Amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'Arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci Arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Aywa, jërë ngeen jëf mbokk yi. Youssou Ndour a ngi nii, moom lañ joxoon doomu dàngu, mu jël avance bi, ragal doomu dàngu delloo ko. Moom Youssou Ndour mi bu géej waaye ñu ni empereur bu ndaw la, empereur buy delloo avance nekkati am na géej waay, ndax kii dañ ko bëggoon boole ak doomu dàngu le 16 février, mu delloo avance. Bëgg naa nag mu indi ay leeral lan moo tax mu delloo avance bi. Ay combat am na tey, am na ñu bëre daan, am na ñu bëre daanu. Digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré, am na fu ñu jaaroon, moo mujjee daan Talfa. Pokola ñëw na daan Talfa, te combat bi boobu ba léegi ñu ngi ko doon coow, war naa mën a nekk ak yeneen combat même bu dul ñii. Loolu yëpp bëgg naa ci waxtaan ak Youssou. Nuyu la bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di ñaan sama baab fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana ak mboolem jullit. Di nuyu itam ñu nekk si kaso bi ñëpp, di nuyuwaat ñëpp nga xam dafa may bégg di ma jàppale, di féliciter Fils de Balla, di féliciter Mathia, di féliciter bébé Ama, ndax tey gis nañ géej waaye ndam bu gaay am.
Ndam mën ngeen ko.
Waaw, di féliciter tamit coach Lamine. Ñoo ngay féliciter bu baax, ndax tey sonn na si làmb ji, jël na làmb ji au sérieux, xam nga. Yàlla suturaal na ko, may na ko si ndam bu sedd buy Lamine Golo mooy ñoo ngi koy bëggewaat baax baax baax. Waaw, di féliciter tamit Fils de Balla, xam ne suñu fils la, suñu doom yaay, suñu lépp la. Mathia Perla tamit noonu, Ama waxi nopp. Waaw, nuyu nañ ñëpp daal.
Nuyu ngeen ñëpp. Youssou, léegi da ngay delloo ay avance, mënoo fi jël combat, ñun la juin ngay bëre, ñu gën ko jegeel, nga war a préparer beneen 45 jours, nga ne combat mënoo ko bëre. Indil ay leeral ci loolu.
Waaw, xam nga tey jii dégg naa kor maa ngi dem, maa ngi sama benn grand sax mu nekk diaspora, maa ngi gis mu def live.
Kon la.
Europe la nekk, liiru moom ko wanoon rek.
Ok.
Waaw, léegi mu wan ma ko, mu ne Youssou na génn def vidéo. Man ku ne xam na ni boobu tey maa ngi bëre, musuma delloo avance, musuma yàq làmbu jàmbur, musuma def dara, te làmb mooy sa métier. Amoo beneen burul làmb. Tamit su ma paree pour bëre, pare naa pour bëre, mais tamit nit biy bëre day ànd wér. Xam nga combat man bu ñu ñëwoon suba fekk maam blessure wala maam dara tamit damay yàqal ñoom bàyyi, mën naa dem ba suba ga wala jour làmb ma dugal médical te bàyyi sama frère la, sama mbokk la, sama lépp la. Yaa ngi dégg? Comme que Yàlla def nañ teel nañ ma wax làmb ji, ma xamal ko, ma dem sama bopp. Waaw. Noonu la fa demee, mais demewul leneen. Dama am Dama am blessure mooy mu ma bëri la 16.
Ah, da nga am blessure. Ah ok, nekkul ne combat bi dafa jege.
Non, non.
Fekk lu ngay préparé.
Non, man tàppatuma loolu. Doomu daango yow leer na la leer, moom moo la gën a xam loolu bu ñu bëri woon, mais xam nga mënu ma wax. Nday saa yi nii comme que mënu ma wax, comme que Yàlla def nañ am naa ndokte, mënu ma see sori.
Ok.
Waaw.
Kon combat boobu lépp lépp fa la lépp doxee tàbbi géej, maanaam mënatoo leen a bëre. Wala yow dañ lay utal beneen adversaire?
Mën nañoo bëri, mënatuñu bëri, ndax tey jii bu daanee Thiatou Yoff, pare naa pour bëre moom. Waaw.
Ah, même bu ko Thiatou Yoff daanee.
Mais bu ko Thiatou Yoff daanee suñ combat man moom, suñ combat man moom.
Bu ko daanee, bu daanoo parce que Thiatou Yoff yow mi la daan.
Avance bi ñu ko joxoon pour man moom, moom la jël Thiatou Yoff.
Ah d'accord.
Waaw, man instant damay toog comme nii rek, toog xaar.
Yow ana sa avance?
Man sama avance jël naa ko.
Kon yow da nga yoreel bàyyi combat.
Bàyyi, waaw, yore naa combat.
Bàyyi ngay bëreel.
Bàyyi laay bëreel.
Ban mois la la wax pour?
Le 22 juin lañ ma waxoon.
22 juin la la bëgg a tëgg. Léegi kan nga jàpp ni mooy adversaire bi nga war a bëre le 22?
Man ñi ma mën a bëree si làmb bari na.
Diène Kaïré am na fu ngeen jaaroon mu daan la.
Diène?
Waaw.
Diène maa nga dégg mu ndey bàyyi làmb. Diène est-ce que dina bëre, pare na pour duggaat géej waay?
Ah, luy géej waay, géej waay moom yéen ak yéen 2-2 la rek.
Ah.
2-2 la actuellement.
Waaw, mais xam nañ gaynde meer la fa naan noonu, te daa am loo xam dafa ma amee loon mu ñëwaat nii naa ko yéen lu metti. Man kay su ma soyoon Gris Bordeaux laa bëgg sax.
Ma gën kaa génnee làmb ji.
Da nga neex, yow da nga neex.
Ah.
Te nga wax ñi nga war a bëre, nga may wax ay Gris Bordeaux.
Mais man Zarko mi nga daan sax, su ma xamee jël ko ngeen ma ay kii. Xam nekk ma si làmb ji liggéey di bëre.
Xam nga combat bi yàkkal la.
Maakal la.
Yàgg Pokola Baldé.
Waaw, Pokola.
Bu dee ñeme nga ko rek.
Ah.
Bu dee Pokola Baldé, ñeme nga jëflante ak moom arène nationale?
Ma am lu may tàbbe sama àdduna. Pokola xanaa boo xam ne nga digal sax moom may jël.
Ah, lu tax?
Yàlla xam na loolu.
Pokola moom du ma ko miinal dara ci àdduna.
Waaw, man tamit doo miinal dara si àdduna.
Ah, yow du ma la miinal, mais
Bis bu Yàlla defal mu si arbitre bi suufle fii.
Waaw.
Muy moom ak keneen ak keneen si am.
Mais giita ngaas bi Pokola yor, dóoral ma dóor, dóoral ci bakkan mu fayu ci bakkan, nga dóor ci bët mu fayu, est-ce que Youssou mën nga résister loolu?
Man am lu mu dul résister. Su ma génnee géewaay ba ñëw arène nationale nga xam lépp dëgg la. La mi léegi lay jooy, mais jooytuñ dara. Barke Sëñ Bamba.
Pare nga pour jëflante ak moom?
Pare naa pour moom ak keneen ak keneen ak keneen. Man làmb lay def rek, damay làmb, ku làmb boole ma bëre moom. Muy Jean mi Paul.
Parce que yéen ñaar aussi yaakaar naa seen combat daaw doon nañ ko fi wax ba yow joxe woon nga sa accord, mais.
Moom si yëmboo moom Pokola xam naa daa am lu ma dencal, lu daa bëgg bëre man, ndax fan yii pas day nañ albura mu ba gars yi publier yow sax mu naa ma kaa ñu bëre kaa yi man ko demal bàyyi jox la avance bi.
Waaw, war naa mën a nekk.
Yaa ngi dégg, boobu man am lu may ragal Lamine. Waaw.
Mais combat bi gën na leer sax, surtout bi mu daanee Talfa, te Talfa yaa ko mujjee daan suma jub.
Waaw, Talfa man la mujjee bëre, waaw.
Do combat boobu du yàqoo ci yow. Bàyyi bu ko bëggee.
Man maa yore bàyyi di, man maa yore bàyyi, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, dañu tëgg làmb ji, waaw.
Sinon bu dul Alpha, bu dul Pokola, du Diène Kaïré, Gris Bordeaux moom boo ko.
Koy sax bu ñëwee ñu bëre.
Ah, loolu combat la.
Mbay guy gi bu ñëwee ñu bëre.
Combat la, combat la, yaa ngi mbay guy combat la de.
Waaw kay, mbay guy gi bu ñëwee ñu bëre, Coen bu ñëwee ñu bëre.
Yooyu yëpp ay combat la.
Ama neex sax bu ñëwee ñu bëre.
Ama neex dafa am combat. Le 4 avril moom ñaabu ndaw.
Yàlla na ko ñaamu ndaw daan.
Ay waay. Waaw, ku bu sa gémmiñ di bore, ku sa bu ñu koy wax kuy bore du wax jàmm.
Mais su ma ñaanlu ñaamu ndaw ka laay ñaanal?
Gémmiñ guy naaj du wax jàmm.
Su ma ñaanlu ñaamu ndaw ka laay ñaanal?
Ah, loolu ngay wax parce que dafa këpp seen i yalwaan yéen ñëpp.
Waaye yow këpp dara booy bi daan na ko fii, booy bi arène nationale da daan Thiat Daouda Fall.
Jooy loo leen fi Ah, CNG de waxuñu.
Waaw, CNG noonu la fa demee.
Waaw, ana Thiat Daouda Fall?
Thiat mu ngi fi.
Moom dafa mel ni defet daf ko bett.
Non, Thiat dara bett, kooku xale la. Kooku xale bu ndaw la, kooku amul lu koy bett. Thiat dafa nekk suñu xam xëy na moom gor la, garmi la.
Ndeysaan.
Jël na làmb ji, am na blessure, léegi moo ngi ne day faju, bëri naa kii kay day dem faju.
Non, dafa bëri aale ak blessure.
Waaw.
Góor yombul, waaw, sama waa ji kenn du moom.
Góor yombul, ñoo ngi koy béggee bu baax.
Dama ne nga ni Thiat Daouda Fall dafa bëri ak blessure.
Thiat dafa am
Xam nga yéen waa géej waay mënu leen heure bu ñu leen daanee tamit ngeen naan ay.
Thiat dafa am, da nga gis tey làmb tey Thiat boobu tey da nga ko gis.
Non, ci biir làmb ji la amee blessure.
Non, avant làmb ji Thiat kooku gor la, garmi la, mbër la.
La ba ci lan bàyyi la mu leen daanee tamit da ngeen naan ay blessure.
Non, non, xam Man musuma salte victoire, man ñu ma daan ñëpp. Ak ñoo xam ne daan nañ ma sax jël yoo xam ne leerul te damaa nangu. Waaw, kon kay man du ma salte victoire jàmbur.
Léegi empereur yu ndaw yi, kan mooy président bi nga ni?
Président bi ndigal la, moo des le 16.
Eh, président ne ko nag, ne ko comédie jeex na de. Comédie bi da ko
Non, ndigal musul comédie. Ndigal gis nga tey ji boo baree jàmm.
dafa am Combat ki muy bëreel xeexkat la, bërekat la, xam nga ko, da nga koy gis Adrien Senghor, te boxeur la en même temps. Te ndigal mi ko bëgg daan foog nga xeex ak moom, ndax da ngeen ko fas ngeen ko yéene waajal bu baax a baax ci côté xeex bi, encaissé ay coups ndax mu mën a résister waaj.
Déggoo lu ñu wax, ñun bu ñu ñëwaatee arène nationale nga xam ne ñëwaat nañ. Te incha Allah dinañ préparer ñu waajal ndigal.
Empereur mag bi da koy xaar.
Bu ndigal jàllee.
Waaw.
Aal ma ndànk ma récupéré affaire yi. Kuñ ma mën di jox mbay guy gi, ah.
Pokola.
Pokola koyeng si ñooñu ñëpp kuñ ma jox ma bëre.
Empereur mag bi da koy xaar wala day dem balaa muy bëre?
Ampleur mag mi àndandoo pare combat man un mois la ñu rawante man moom.
Ah, mais moom foog mu day tukki, non?
Waaw, day dem, mais un mois day ñëw.
Est-ce que du leen yóbbaale rek ngeen def seen
Waaw, ba tey mën na nekk de àggalee jeexu foofu.
Damay ragal gars yi Damay ragal ngeen ñu ramasse leen foofu de.
Non, ay. Non, kenn duñu dañuy def lu ñuy ramassé.
Ah non, dara.
Non, kenn duñu ramasse. Waaw, di ko nuyu moom ampleur bu baax a baax, ampleur bi ñoo ngay ziar bu baax.
Waaw.
Di Balla Gaye 2, xam nga, di nuyu tamit gars yi ñuy jàppale, ku si mel ni Pape Mama Fall. Andaw.
Géej waaye amuñu fayu Pape Mama Fall.
Waaw, Pape Mama Andaw, man ñooñu du ma leen fàttali leen li ma wax, ñooñu laa njëkk gis ñu may jàppale.
Ndeysaan.
Andaw, Pape Mama Fall, Anta Der, Ndongo Lo, Tafa di foncé, Tafa Thiam. Xam nga Mbay di foncé. L'homme fort Buuba. Xam nga ñoom mbës. Waaye école de Balla Gaye ñëpp. Duñu bàyyi kenn. Suñ nuyu école de Balla Gaye, bàyyi kenn. Papa Sëñ Cheikh, maa ngi koy bégg bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di ko nuyu ak papa Idi ak papa Ibrahima ak sëñ Aada Laay, ñoom ñëpp maa leen di jox siyaar, di leen jox seen wàcc ak suñu waa dëkk. Waa Waalo, waa Jaaminaar, Rosso, Dagana, Xumma, Jagle, Foos, Mbaan.
Kon waalo waalo yëpp nañu waaj.
Waalo waalo yëpp nañu waaj.
Le 22 juin.
Na ñëpp waaj. Incha Allahu rabbi, di wax yuusu bu niw luj.
Jaajëf.
Kon jeex na.
Jërëjëf.
Ay la.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.